Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo.
Leeral nañu ñaari pàcc yi nga xamante ni moo jëm ci wàllu diabète. Ki am diabète de type 1, ci fii ñu ne moom, li ñu lay conseillé mooy boo ko mënee daal nga wattandiku koor gi, nga bàyyi koor gi ba nga xam te ni léegi ñu def li nga xam te ni moom la dina wax. Foog naa loolu sëriñ si ñoo ciy mën a àgg. Bu dee nag ki nga xam ne dafa am diabète de type 2, nga xam te ni régime lay def wala muy jël ay doom, kooku xëy na mën nañ ko permettre mu woor, mais dafay laaj tamit muy dem di ci hôpital yi ñuy saytu suukaram. Moom ci boppam su mënee am appareil bu muy saytu suukar, mu koy saytu ba pare muy bàyyi xel yenn mandarga yi nga xam te ni mooy feeñ ci nit ki. Xam ne ni su feeñee ci yaramam mu xam ne suukaram mi ngi wàcc, mu daal di am matuk dem dog kooram, daal di nekkaat ci leneen. Léegi bu fekkee wàllu diabète bi moom noppi nañ ci, dañuy jël ci wàllu tension. Tension day loo xamante ni moom foog naa ku ñëw Touba looloo lay njëkk a frappé. Man maa ngi fiy def 14 at. Boo ñëwee li lay gën a jaaxal mooy loolu, mooy tension bi ni mu baree ci dëkk bi. Waaw, dafa bari lool te du doon ay chiffres, ay xayma yu ndaw. Mooy daanaka ay 20 la nit ñi doxantoo, ay 18 yooyu la nit ñi doxantoo. Loo xam te ne tey xëy na boo ko amoon Dakar sax dañ lay hospitaliser. Nit ñi moom la ñuy doxantoo. Am na ñoo xam te ne xëy na du ñàkk, am na ñoo dañ koy sax def daanaka man de man maa ngi yëg am naa tension 19, waaye sama bopp mettiwul, sama nopp riirul, yëguma dara. Am na ñoom loolu lañ lay wax, maa ngi am 20 de, waaye moom 20 yi moom teewumaa def dara, man sama bopp mettiwul, sama bët lëndëmul, miiruma. Fekk ne loolu taxul mu nekk lu normal. Loolu dafa am facteur yu bëri yu ko waral. Mooy benn, tàngaay bi ñu nekk xëy na am na ci wàll. Ñaareel ba mooy comme bu njëkk ndoxu xorom bi nit ñi daan utiliser lu bëri, xorom boobu dana tax nit ki léegi teel am tension. Tension boobu yàgg ci yaramam ba yaramam miin ko, ba nga xam te ne yow da nga koy gis mu jël bu dootu am benn jeexit ci wér gu yaramam, ne day am tension boo xam te ne xëy na ka nekk Dakar wala ka nekk bitim réew su ko amoon day xëm mbaa mu def AVC wala leneen, moom mu am ko di dox di dem ak di dox ay yitte. Léegi fi mu ne nii may waxee, may di wax ak yow fi mu toll nii, ci koor gi rek li ngay nemmeeku ci ay AVC kenn xamul nu mu toll. Waaw, daanaka ci yu ëpp la. Mooy li ñu gën a sonal fi mu ne nii ci période koor, ñaar yi la, mooy yi ma lim nii, mooy diabète, problème mu diabète, koo xam ne dafa am suukar di woor ba suukar su sonal ko mu yóbbu ko hôpital, wa ilaa li ci ëpp mooy suñu mag ñi da def ay AVC ñu indi leen hôpital. Du caagee ni koor gi mooy yokk tension bi, comme ni ma wax sànq, koor moom day wàcce tension, mais soo wooree dafa am yeneen facteurs yoo xam ne day ci ajouté. Mooy benn, jamono ji tàng na, ku wax tàngoor wax ñàkk ndox. Yaram bu ñàkkee ndox nekk ci tàngoor ba pare yow nga boole ci néew doole, ku nekk xam na ni mag du lekk, mag ñi ñëpp dañuy xiif, du ñu xiif, du moins damaa bëgg wax du ñu gaaw a yëg xiif ba lañ war a lekkee xëy na ñoom duñ ko mën, bu ñu ndogoo daanaka ndox mi lañuy naan wala leneen. Bu ko defee nag loolu mooy indi bu ñu demee ba ca kanam rek dañuy daal di loof. Kon loolu moo tax ñu koy wattandikuloo nit ñi. Bu dee tension bi mooy li ma wax sànq, da ngay gis koo xam ne doxantoo 20, waaye ku am tension rek xamal ni maanaam tension du wér. Waaw, ci fii ñu toll moom gisaguñu fu ñuy faje tension ba mu wér lekk. Loolu moom ñun xamaguñ ko moom, loolu moom xamaguñ ko. Lu ñuy dànk la, mook jabet ñoo yem àtte. Gisaguñu kuy faj jabet ba mu wér ci nit. Xëy na nag wax ji moom bari na ci télé yi, waaye ñun li ñu xam ñun te jàng mooy te tubaab yi li ñuy def ci xaalis ci wàllu faj kenn xamul nu mu toll. Yaakaar naa bu fekkee ni maanaam gis lu koy faj dëggantaan, ñun gisaguñu. Loolu lañ mën a wax. Xëy na nag garab moom ku ne mën na koo am, waaye li ñu gisagum moom gisaguñu fii ñu tolloogum kuy faj jabet ba mu wér pelek ñu am ci ay preuve. Parce que ñun du ñu gëm lu dul li nga xam ne da ñu indil ay firnde yu wóor yu wane ni kat lii faj nga ko ba mu wér, ñun loolu la ñuy mën a téye. Waaye loo xam te ne maanaam da nga koy wax nii amul benn preuve, maanaam loolu duñ ci mën a sukkandiku. Bu ko defee nag tension boobu noonu ki ko am, li may wax léegi lu ñuy dànk la. Am na ñu baree bari dañoo ragal tension ba nga xam te ne soo leen nee ragal leen, rawatina boo leen nee garab bi, suñu mbokku jigéen sax ñoo ci bari, garab bi da nga koy jël sa ngiru dund. Daana ñaare bo koo ci wax ni ko sax garab bi kat da nga koy jël sa ngiru dund, day mel na koo yen àdduna.
Te fàtte ne ni moom kat ba mu juddoo ba léegi mi ngi ndékki, mi ngi añ, mi ngi reer, mi ngi ndékki, mi ngi añ, mi ngi reer. Garab boobu fi ne dama koy faral di wax ni garabu tension, boo xësee am tension, luñ la ko gën a teel a bindal mu gën ci yow. Loolu nag lu tax ma wax ko mooy tey ki am tension 16 masalan ñëw ci docteur, docteur bu xool ko gis ni kat dafa am tension 16 buy doog a tàmbali 16 9, mu jox ko garab, mu topp garab. Garab ba nga koy jox benn mooy gën a yomb, ndax ñaareel ba benn garab lay doon. Léegi mu koy jël, day tax fu mu toll, ndax tension comme ressort la, garab bi day mel ni day bës ressort bi mu wàcc. Boo ko bësee mu wàcc, léegi ngay dem ñu koy xool di xool, da ngay gis ku jël tension garab ba mu am commencé am ay 12, 11, nga ñëw ci docteur Guèye, docteur Guèye ni la: "Ah, tension bi de sëñ bi moom normal." Nga daal di génn ci biti: "Ah, sama tension normal na léegi daal, garab yi moom xaaral ma teg." Fekk yow boo ko tegee fi ne, boo ko tegee rek tension bi day yéegaat ci saasi. Parce que boo gisee ñuy wax garab yi nañ koy jël chaque jour benn yoon ci bis bi, la tax ñu koy wax mooy dose garab boobu noonu bu defee benn bis day jeex ci sa deret, mooy tension bi amatul dara lu ko contrôler. Boo ko jëloon 10 at xëy bàyyi ko, moom nga jël ko benn yoon xëy bàyyi ko, ñoo yem at, ñoo yem benn at. Xam nga ni maanaam amul benn kii boo xam ne da lay permettre maanaam nga jël ko 10 at ni mën naa koo bàyyi. Njuumte yu bëri da ci am, ndax yenn saa yi day am ñoo xam ne ni xëy na dinañ ñëw ci docteur Guèye am tension, docteur Guèye fekk leen ñu am tension, mu bindal leen ay garab, ñu koy jël di ko jël di ko jël di ko jël ba dem ba am 12, ñu xëy demaat ci beneen docteur. Bañ ñëwee ci docteur boobu, docteur boobu xëy na xamul moom fa mu tàmbalee ba àgg ci 12 bi, mu jël garab bi xool, daal di xool kii, daal ne: "Ah, garab bii de dafa am doole lool ci yow sa tension, arrêté ko, wàccewaat." Bu ko defee nga toogaat tuuti, da nga koy jël ab diir, gisaat sa tension yéegaat, parce que toujours effet kii boobu la muy am, poids boobu nga xam ne comme ressort ni ñu koy bësee mu toog. Garab yi dañoo bokkul, ñii dañuy am benn garab, ñii ñaari garab yi, ñetti garab yi, ñeenti garab. Léegi nag su fekkee ne yow sa garab yi doo ko jël normal, wa ilaa doo ko jël normal wala da nga koy bàyyi nga toog bàyyi ko, ndax problème mu tension problème mu deret la ak problème mu sidit yi nga xamante ni moo fa la deret yi di daw. Léegi nag sidit yooyu noonu ak deret ji ni muy dawee dafa am doole. Léegi yow soo amee tension, jëloo lu bari, waaw, dafa mel ni robinet boo ubbi, pression bi ba mu fort, ngay luy nga teg fële benn pompe boo xam ne xëy na doole ji demewul noonu, bu yàggee day sonn, day daal di arrêté. Léegi xol bi moom mi ngi contracté wu fu mu toll, ndax bu naree noppalu rek ndox ñëw, su naree noppalu rek deret ñëw, su naree noppalu rek deret ñëw. Bu ko defee du noppalu moom nag, foo ko fekk mi ngi pompé rek di sànni deret bi ci biir ci, parce que day jéem a, Yàlla moo bindee doomu aadama noonu, saa yu problème amee yor sa yaram da koy jéem a maîtriser, day jéem a adapté wu. Maanaam du caagee ni day problème day am ci saasi rek nga daal di koy gis, déedéet. Sa yaram bu saa boo gisee AVC mooy yaram bi dem na ba sonn, saa boo gisee mooy xol bi dafa yàgg a liggéey, yàgg a sonn ngir régler tension boobu te dimbali wuñu. Garab yi nag ndimbal googu képp la, maanaam dañ lay jox garab bi ngir dimbali xol boobu ci liggéey boobu muy liggéey. Bu weesoo xol bi mooy roño bi, parce que tamit deret bi su jaaree si xol bi day dem ci roño bi. Bu ñëwee ci roño, roño bi moo koy segg, segg ko, li nga xamante ni moo ci bon mu génne ko, li nga xamante ni moo ci baax mu téye ko, delloo ko ci yaram. Loolu mooy rôle roño. Roño boobu tamit liggéeyam day yokk. Boo gisee léegi feebar yooyu ñooy yi nga xamante ni ñoo gën a bëri, mooy ñoo commencé di bari te bu njëkk xamuñ ko woon. Ay feebaru roño, feebaru cardiaque, yooyu fi mu ne suñu mag yu ci bëri fi mu ne dañuy commencé di ko am. Te loolu lépp li ko waral mooy su fekkoon ni maanaam bañ amee tension teel nañoo jël seen garab, xëy na Yàlla mën na leen suturaal ci yooyu yëpp, ndax day fekk seen yaram bi day noppalu, deret ji mu soxla moom lay jëfandikoo, xol bi di battre normal, roño yi tamit li muy filtré deret yi ñëw ci moom du bari, ba nga xamante ne lu néewee ñëw ci moom mu filtré ko, lam ca soxla mu jël ko, lam ca soxlawul mu bàyyi ko mu dem. Loolu mooy waral bu fekkee ne nag da ngaa woor, nga boole léegi tension bi di yéeg, tàngoor moom ku ne xam ne day yéegal tension. Yàlla ratul nag bu fekkee ne da ngaa liggéey ci naaj, sa tension mën na yéeg ba jéggi dayo. Mu looloo waral ngeen di jékki-jékki gis ni rek ñu ni: "Ah, moo ne pourtant fii la xëyee daal di liggéey, ndékki fii ni maa ngi dem marché, daanu foofu." Fekk ni tension bi dafa yéeg. Bu tension bi yéegee nag, ñaar moo am: bu yeggee ci yuur gi Benn mu fatt yuur gi, wa ilaa mu toj fa benn sidit commencé tuuru. Loolu mooy deret ji di nàcc. Loolu la ñuy wax AVC bi ñuy wax ischémique, xam ne benn lumbu deret dafa fatt wala benn lumbu graisse, wala AVC bi nga xamante ne moom mooy li ñuy wax hémorragique, mooy deret ji mooy nàcc ci biir bopp bi, nga yëg te dafa gaaw, ngay gis ni da ngay nit ki day toog ak wax ak yow ba mu yàgg rek mu daan. Waaw, nga daal di yóbbu hôpital, ne dafa am AVC. Fekk na yooyu yëpp fi ñu toll nii, buñ ko xoolee ba xool ko, day delluwaat ci suñu dundin, mooy li ñuy lekk ak teel a jóg faju avant muy indi problème boobu noonu. Léegi mu des foog naa li nga xamante ni moom mooy loolu kii wàllu estomac. Wàllu estomac, ñu bari bari na ñu bari ñuy ñëw hôpital bi ñu wax dama am estomac, dama am estomac, dama am estomac. Ñu leen xamal ni estomac moom ab benn la ci cër yi nga xam ne dafa nekk ci biir doomu aadama. Bu ñuy wax estomac mooy mbàq ci olof. Waaw, estomac du feebar, loo xamante ne la daa nekk ci ñun ñi ñëpp, muy mbàq, moom la ñuy wax estomac. Xëy na di nga dem ci docteur, ñun la ah da nga am estomac, ndax dañuy bañ nekk foofu di expliquer explication yoo xam ne yow doo ko comprendre, ñun la da nga am estomac. Waaye dëgg dëgg moo boobu li muy tegtale moom mooy mbàq. Estomac moom mooy mbàq ci nit. Léegi nag bu ñu nee nit ki dafa am estomac, mooy benn mu am li ñuy wax gastrite. Gastrite, bu ma ko doon misaal, mooy dafa mel ni lu xoosu rek ci kaw. Waaw, nga xam ne yenn saa yi day xaw faral di metti, mais metti bi sax du am solo. Wa ilaa bu nekk góom, bu nekkee góom ci la ngay dégg ñu naan la ulcère. Bu nekkee góom ci la ñuy dégg ñu naan leen ulcère. Wa ilaa nga am li ñuy wax incontinence cardiaque, parce que diggante mbàq kaw bi ak butitu kaw bi ak mbàq bi dafa am lu mel ni lu koy tëj. Loolu nag bu yaawi ko day faral di def, boo lekkee, rawatina lu niin, day faral di xër ñeeñ ñi. Ngay gis sa fii di fudd, nga naan day fudd di yéeg si kaw, day tàng sama fii, day nangam nangam, fekk ne foofu moo xaw a ubbiku, moo tax loolu nga koy yëg. Ci koor sax nga koy gën a nemmee ko, ndax nit ñi dañuy guddee lekk, ñuy guddee lekk daal di tëdd, rawatina lu niin, nga lekk guddi daal di tëdd, jàll sa lal daal di toog kii. Bu ko defee nag loolu day fudd di jëm ci kaw gi, di lakk sa dënn bi. Loolu mooy li nga xam te ne moom la ñuy wax incontinence cardiaque. Léegi nag pour wax ne da nga am estomac, xëy na yow mën nga am ay mandarga yu la koy yu la ay mandarga yoo xam te ne xëy na dina tax nga xalaat ne da nga am estomac. Mooy comme li may wax, booy seetlu sa fii di metti di metti, rawatina boo xiifee muy metti, soo lekkee yenn lekk yu weex yi wala yu saf kaani nga gis muy metti, wala yenn lekk yi nga xam ne dañoo xaw a forox muy domadaa ak yooyu nga gis muy lekk muy metti. Bo nga seetlu tamit ni soo lekkee ba suur ñaari ñaar rek, bu fekkee ne mettit bi dafa dikk ci xiif, soo lekkee day mel ne lu dal. Way laa nga naan meew gis ni mettit bi dafa mel ni lu dal. Ñaari ñaari yooyu ay signe la yuy tegtale ne yow mii kat xëy na da ngaa am ulcère bi may wax. Léegi am na rajo boo xam ne ñu bëri ragal nañ ko, muy rajo raakool bi, waaye rajo boobu kese fi mu ne moo mën a firndeel ni, moo la mën a firndeel ni da ngaa am ulcère wala da ngaa am gastrite wala da ngaa am incontinence cardiaque. Mooy ñett yi ma wax noonu. Rajo boobu moo ko mën a firndeel, te rajo boobu soo ko xësee def ba xam ban la, faj bi nga ko war a faj nag dëggantaan ci nga koy mën a faj, ndax bu ci nekk rek am na nu ñu ko war a faj. Waaw, léegi nag ki am ulcère, bu la leeree ni moom bu ñu defee rajo boobu xëy na ba gis ni dañoo am ulcère, da ngaa am ulcère, moom itam la ma waxoon fee mooy ñëwaat. Mooy li gën mooy nga bañ a woor. Loolu lu tax ñu koy wax mooy soo wooree, ndax estomac naturellement dafay am sécrétion acide. Acide boobu mooy reesal yaram. Xëy na Yàlla dafa def lu mel ni benn toile boo xam te ne mu ñu koy wax mucus, boo xam te ne mooy lal, moom la laltaayee estomac ba nga xamante ni acide boobu moom yaram bi di génne du ko mën a dara. Waaye looloo tax yow soo lekkee lu dugg ci biir estomac bi mu wal ko ba mu nooy mu jàll. Léegi nag loolu su fekkee ne nag léegi yow da nga koo bàyyi, da nga am estomac, nga xiif, xiif bi metti, am na lu fu muy toll, dafa am sidit yoo xam ne dañ koy wax artère gastrique, mën naa dagg ba indi la ngay def hémorragie, mooy ngay nàcc deret di wàccu deret. Te loolu ñaari ñaari su amee, li ci ëpp mën naa yóbbu nit ki, mën naa faat nit ki. Looloo tax ñuy wax ku am ulcère Na moytandiku woor. Soo gisee may sonn ci di leeral maanaam lu ci ne lan moo tax, damay bëgg ku ci nekk xam lan lañ leen lay dawal. Waaw, ba nga xam ne ñun li ñuy wax nii du loo xam ne dañ koy wax nii ngir suñu bakkan, waaye dañ la koy wax ngir xam ne loolu moo gën ci yow. Léegi bu ko defee nag, loolu moo tax ki am estomac, nga xam ne kooku ki may wax nag mooy ki nga xamante ni moom bi mu nemmeekoo signes yi, daa dem ca docteur mu saytu ko ba gis ni maanaam ulcère la am. Te loolu sax moom ki mu dal sax moom xanaa mu forcé comme ni ma wax sànq, waaye bu wooree sax moom métit bi dana ko sonal. Waaw, su wooree rek métit bi dana ko sonal moom, waaye dafa gënul, moo tax gënul mu forcé, moo tax forcé baaxul ci dara, forcé boobu baaxul ci dara. Bu fekkee ni yëg nga ni maanaam yaa ngi woor, dem ba ay midi nga yëg ni sa biir bi mënatul, la gën mooy nga dog. Boo xëyee dem hôpital ni saytu ba xam lan moo tax sa biir doon metti wala lan moo ko waral. Loolu moom mooy mbiru estomac. Xëy na kii bi pour question yi moo tax. Li ci desaat nag mooy bu ñu wooree ba ngoon wala yan lañ war a moytu, lu mel ni tàggat yaram moom mënees na koo def, waaye ci bisu koor moom gënut. Te loolu li ma koy waxaat mooy li ma wax sànq rek, booy tàggat sa yaram da ngay ñàkk ndox, booy tàggat sa yaram da ngay utiliser suukar, te ñaari yépp day wàcc ci bisu koor. Moo tax gënul ngay tàggat yaram ci bis, ci waxtu yi nga xam te ni da ngaa woor. Soo dogee nag, bu la neexee moom, boo ndogoo ba pare nga dem nag daal di tàggat sa yaram, daal di kii foofu moom lu la neex mën nga ko def, waaye ndax mën ngaa lekk, mën ngaa naan. Donc boo dogee ba pare moom mën ngaa dem tàggat sa yaram 30 minutes ba une heure de temps, nga ñëwaat toog. Leneen li mooy li nga xamante ni moom mooy lekkin wi ñuy ni ñuy lekkee, ndax nan saa yi da ngay gis koo xamante ni daanaka bu dogee, sama mbokk njaween yi ak sekkeen yi, suñu dogee dañuy xaw a mel ni daanaka bés bi liñ ci rate lépp dañ koy bëgg a rattraper, te loolu mënta ne, maanaam mënta ne ndax dafa xat. Moo tax foofu tamit dafay laaj ñu def ndànk. Waaw, ndax waxtu wi dafa tuuti, ndax boo xoolee yaa ngi dog fi ñu toll nii timis daanaka ak lu teg, diggante timis ak waxtu wi ngay tëdd 2 heures de temps, ay une heure, minuit, une heure nga tëdd. Diggante boobu yow mënoo fee lekk li nga xam ne da nga ko doon lekk ci bis bi yëpp. Waaw, moo tax boo xiifu daal bu lekk. Waaw, dañ naan li gën ci nit mooy comme bu koor amul, dañuy faral di wax ni li gën ci nit mooy booy ndékki, ndékki ni buur, booy añ nga añ ni koo xamante ne li am amam daa yemamaay, waaye booy reer na nga reer ni ku pauvre, ku yorul dara. Ñun nag Sénégal dañuy wëlbati mbir mi. Ñun bu ñuy togg lu neex sax, méchoui ak yooyu sax, reer lañ koy programme, waaye duñ ko def añ. Te léegi yow soo lu tax ñu lay wax boo xëyee yow mën ngaa lekk ni buur, mooy soo xëyee loo mënti lekk, mooy comme tey booy xëdd mën ngaa lekk, waaye loo mënti lekk it moom waxuñu nga lekk lekk yu ëpp, waaye loo mënti lekk it boo xëyee da ngay dem liggéey. Kon yow da ngay soxla énergie boobu noonu, parce que suukar boobu da nga koy soxla ngir doxi say yitte, ngir dem ak dikk, di def li nga war a def yépp. Waaye comme guddi gi nga lekk ba suur tëdd, fi ne nii yow tëdd de dépensé woo benn énergie. Loolu moo tax ñuy wax loolu, moo tax ñu naan la guddi gi nga faral ba lekk lu yem, ndax boo lekkee lu yem sa nelaw sax si lay gën a neexee. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Boo lekkee ba sa biir ni daan, boo tëddee sa nelaw sax du neex, da ngay juut juuti rek, parce que en réalité sa organisme fa nekk di noppalu, yow nga ko bëgg koo liggéeyloo. Donc loolu moo tax ñuy wax tout le temps nit ki na lekk. Kon lekk gi nañu wattandiku bu baax, surtout ndawal bi guddi, guddee reer bi moom ku ko mën, boo ndogee ba 11 heures xëy na nga reer baax na, wala ay bu gën ngaa guddi minuit. Waaw, xëdd bu xëdd jotee nit ñi yemuñu, am na ñoo wax, waaye xëdd bi nga ëppal xëy na lu saf suukar sax moo gën. Waaw, nga ëppal lu saf suukar li ma doon wax, ndax yow su qualité ngay wër. Qualité mooy li nga xam te ne moo lay permettre nga fonctionner ci bis bi, te li lay permettre nga fonctionner du dara lu dul suukar. Waaw, fi mu ne nii boo lekkee tàndarma fi mu ne juróomi doomu tàndarma wala juróom benn, am na ñoo xam te ne bu ma ko lekkee mën naa fonctionner bis bi yëpp, awma problème, doo am problème boobu noonu. Donc loolu ay astuce la, du caagee ni lekk ba suur moo am solo, waaye li ngay lekk même bu néewee na nekk loo xam te ne lu baax, loo xam te ne mooy fruit wala légume wala xeet yooyu noonu nga lekk ko, nga xam ne bis bi dana la mën a téye. Yaakaar naa.
Day permettre organisme tamit, mooy yaram, Mu mën a jublu ci li nga xam ne mooy farata, parce que période bi ngay woor, ni mu ko waxee léegi, sa yaram am na ci yoo xam ne du ko soxla. Comme am na yoo xam ne du ko soxla, day concentré ci yi nga xam ne dafa manqué woon, mu jéem a xool nu mu ko jooyantee ci période boobu. Li mu ci expliqué aussi ci par rapport ak les maladies yi nga xam ni en général moom la ñuy jot ci période koor, muy les cas de diabète, muy aussi les cas d'hypertension, muy aussi li nga xam ne moom mooy ulcère. Ñetti ga feebar yooyu moo ëpp ci yi ñuy doj ci période koor. Amaana nag bu koor bi doo ko tàmbali, am na ci ñoo xam ne day ñëw naan la sama bopp day metti, mais bopp yu metti yooyu ñu xam ni c'est transitoire, maanaam benn période lay doon rek, ndax li ngay doog a tàmbali ci koor gi, am na ñoo xam ne dañuy faral di naan café lu bari, di naan yenn excitant yi. Comme tubaab bi moom, café tubaab dañ koy def, am na sama mbokk yoo xam ne kay comme ndox. Waaw, yooyu booy doog a dugg ci koor gi moom, bopp buy metti mënta ñàkk, mais ñoo xam ni day jeex ci fekk boo defee 2, 3 fan mën naa arrêté. Les cas de diabète, ni mu ko waxee léegi, ñi nga xam ne dañoo amee diabète de type 1, muy des diabète insulinodépendant, ñooñu yaakaar naa expliqué na ko clairement. Ñooñu moom dañ leen di tere ñuy woor. Ñi nga xam ne diabète de type 2, nga xam ni dañuy jël ay médicaments, buñ leen di contrôler, ñuy dem ci seen médecin, ñu leen di xool, ñuy dem pharmacie, ñu leen di defal seen prise de glycémie. Bu fekkee am nañ matériel bi tamit, ñu koy defal seen bopp. Da leen di permettre buñ aménager ni ñuy jëlee seeni garab yi, diggante bi ñuy dog ak bi ñuy xëdd, danañ mën a woor, mais à condition que ñuy dem consultation, ñu leen di contrôler. Beneen bi ci topp mooy les cas d'hypertension. L'hypertension moom, en général les patients yi nga xam ne dañuy ñëw si ñoom pharmacie, li ma leen di njëkk wax mooy dañ naa ma man moom damaa ragal garabu tension, ndax dañ naa ma boo ko tàmbalee dootoo ko baax. Waaw, boo ko tàmbalee dootoo ko baax mooy li gën ci yow. Moom lay wax souvent même, du pour nga pour la vie, maanaam pour nga dund la. Maanaam du da nga koy jël sa giiru dund, waaye da nga koy jël pour dund. Léegi loolu bu ko malade bi xamalee boppam rek, day xam ne moom tension bi mu amee kenn mënu ko faj. Docteur moom wax na ko léegi, liñ man mooy stabiliser ko, te tant que yaa ngi jël seen garab ñu koy stabiliser, maanaam kenn du la gën a ñëw ak dundin ci àdduna bi. Garab yi, loo ko gën a teel a jël mu gën a baax. Boo ko teelee jël, di jël benn doom par bis, amaana boo ñu koy bindal sax garab bi du cher trop, day jar ay 600, 700. Ngay jël say garab, respecté ko. Am naa ci ay malades yoo xam ne ay 5 at benn garab bi la ñuy jël, respecté ko, seen tension toujours day normal. Waaye boo sàgganee tuuti rek, jël benn boîte bi mu jeex, nga ni xool tension, ñu la tension bi la normal, nga ne ah, garab bi de comme dañ ne bu ko tàmmee dootoo ko ba, xaar ma ko, ah, ndax benn weer laa def bu garaaw. Loolu mooy danger boobu nag, day jékki-jékki yéeg yéeg boo xam ni buñ lay bindalaatal yeneen garab, dañ lay defal li ñuy wax bithérapie wala trithérapie. Dañuy boole ñaar ba ñetti garab joxandoo. Bu ko defee ordonnance boobu gën a seer, nga war koo jël chaque weer. Moom loolu day xaw a indi ay jafe-jafe. Donc li gën daal mooy comme ni ko docteur Mamadou waxee, nga teel a dem consultation. Buñ teelee xam ne yow mii da ngaa amee tension, sa temps garabu tension ñu teel la ko jox, nga koy jël pour dund. Ma répète ko encore, c'est pour la vie. Da nga koy jël ngir sa dund mën a ñoŋ. Waaw, te boo koy jël yii, effet secondaire yi nga xam ni moom la tension bi indi, lu ci mel ne ay AVC, ay angor de poitrine, yooyu yëpp da nga ciy mucc. Waaw, boo respecté say garab. Beneen bi ci topp, wax na ko léegi, lu jëm ci ce qu'on appelle le estomac. Xam nga moom Sénégalais yi moom ñëpp dañ naan dama am estomac, dama am estomac. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dañoo wax si ni la sama estomac kat damaa yëngal, ndax mën naa woor? Donc amaana mën ngaa woor, waaye dafa am toujours loo xam ni moom moo jiitu. Balaa ñu naan la mën a woor, dañu lay defal fibroscopie. Fibroscopie, man mii di toog ak yéen di wax laa def naa ko, parce que loolu mu noonu daf may faral di daaneel. Mais boo ko defee bañ identifier exactement li nga xam ni moom moo nekk ci biir, benn garab rek mën nga koo jël di woor, di def li nga war a def lépp te du la amal benn jafe-jafe. Waaw, léegi loolu moom mooy li ma bëggoon juste réconforter ko, di encourager encore docteur Mahmoud ci présentation bi. Vraiment, c'est de bonne qualité. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall.